Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, petit like rek, loolu dina si am solo. Moo ngi noonu, saa su nekk ñu leen koy defal comme ay révélation yu ama am solo, ay jàngat yu pet. Tey nag dañuy ñëw jëm si candidat yi nga xam ne nag àndoon nañ ak kii di Ousmane Sonko, premier ministre. Jamono bii nag si législatif yi Pastef lañ bokkoon, waaye mën nañ ni jamono bii bokkuñu Pastef. Ñu mën see lim ko si mel ni Pape Abdoulaye Touré ak Karim Xrum Xax. Ñaar ñi nag seen beddeeku lan la mën a def si Pastef, loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo. Waaye tamit stratégie yi nga xam ne nag kii di premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nañ koy teg jamono bii nii, surtout nag gars yi ñuy commencé jàpp kenn par kenn ñi nga xam ne dañu wax ne dañoo lekk alalu réew mi. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation comme ni ñu koy defee saa su nekk. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaayeen jëf.
Man nag ndekete Sonko ak Diomaye xawoon naa leen a réere tuuti. Waaw, man nag Yàlla damaa nattu, man rëyuma, su ma juumee damay gëm ne juum naa, mais gis nga Sonko ak Diomaye, Yàlla am na lu ma réeroon ci ñoom tuuti. Am na jamono nag maa ngi doon xataraa yokk lu ne, waaye maa ngi soog di xam jamono ji lan moo nekkoon seen rôle ci kilifa yi diine yi. Maa ngi soog di xam dëgg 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 yan tànk la doon dox. Xam nga ñoom souvent ci wàllum politique Yàlla da leen ciy xamal wala da leen cee may loo xam ne bëriwul ñu ko may. Gis nga kilifa yi diine yi fi mu toll nii gis nii, ñoom ñoo gën a xam li xew ci réew mi ci régime bi passé. Moo tax fexe nañ ci ni ma ko mën a waxee ba convaincre leen, ba xamal leen li xew ci réew mi. Nga xam ne tey ak lu mën di xew te ñuy teg lépp ci yoon, du ñu dégg benn intervenir, benn intervention. Man loolu lu ma gëm la. Ku ci def intervention di wax jàpp nañ bàyyi diw ak diw, gëw ma ne dina ci am. Mais loolu ndekete li ñu doon dox lépp loolu lañ fexe ba réussir ko. Te gis nga réew mi danañ ko teg ci yoon, jaarale ko ci yoon, te xat du damm, bant du damm. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla man gëm naa ne ku leen doyloo ci politique, te damaa gëm ne man réew mi tôt ou tard lépp lu ñu naqari woon ci àdduna danañu neex, te lépp lu ñu metti woon danañ xëy fàtte ko. Waaw, man nag jamono ji laa soog a xam yoon yi ñu doon xàll pour bëgg cee jaarale Sénégal yi dëgg.
Damay wax ne Seydina Ousmane fi mu jaar ci politique moom, c'est que Yàlla da ko jaaral ci escalier yi rek mu rampe ba yegg, maanaam ci diggante bi ku mu war a àndal jóg yéeg ci kaw escalier yi rek, Yàlla boole na ko moom. Ku mu warta àndal tam bàyyi na la nga wàcc nga wadd. Adduna faaw nga jaxasoo nit ñi ba xam ñooy ñan, ñu xam yaay kan, nga soog di mën a am jàmm. Moo tax démb bu ñu waxee ne Pape Abdoulaye Touré dafa ko ci candidat, ma ne man am na ci droit, dama koy ñaanal. Waaw, am na ci droit. Xëy na dafa gis ne mën naa nekk député teewal ñu mu jiite fële, baax na, dem dëggal boppam. Patriote ñoom fi mu toll nii gëm naa ne lépp lu xëccoo ñoom ci réew mi bu mu doon mbooloo ak lii ak ay àndandoo, lépp képp ku xëccoo ñoom da ngay perte. Gis naa Abdou Karim bi xurum xar, xaw ma xuri xar, muy def cagnotte ci internet bi di tàng jër nag di xultu rek. Ma ne ko yow loo dépensé ngay wër 15 millions xaw ma wan Sénégalais moo la koy dajaleel. C'est que dañoo yëwul quoi, seen xol moo leen di tooñ, seen xol yi ñoo bañ. Xol nag bu xasee bañ ci doomu aadama léppam taxaw na, dara am lu baax du.
Non, du ci gagné dara de. Yàlla xam na ne du ci gagné dara. Am na foo xamante ni boo fa jógee rek dem rek perte nga, wallahi lazim perte nga. Ndaxte ab Pape Abdoulaye Touré ñu bare bari bari dañoo jàpp ne ci Pastef la bokk, te moom bokkul ci Pastef. Li taxoon ñu jàppee ko Pastef mooy dafa sonnoon ci Pastef, te it dafa daf ci maanaam gars yi dañoo yeewut. Pape Abdoulaye Touré wartun am benn bëgg-bëgg, ndaxte son na ci Pastef ba ñépp dañoo jàpp ne Pastef la bokk. Même torture gi ñu ko doon torture yi dañoo jàpp ne Pastef la bokk. Te lii mu def moom, xam nga Pape Abdoulaye Touré ñi muy représenté ni ñoom ñoo ko war a jàppale pour mu doon am candidat, muy kii, muy mu doon député, muy étudiants yi. Étudiants yi Pape Abdoulaye Touré mënoon na leen a représenté, mais nan la leen di représenté? Du xëy rek ne dama lay représenté étudiants yi, ndax étudiants yi dañoo war a am représentant Assemblée nationale. Mais dafa waroon a porter seen candidature, maanaam porter seen xeex, wane ne ñun kat jóge ma woon étudiant laa, damay jàng, c'est parce que damaa war a protéger étudiants yi, di leen waxal, di leen demal, di leen dikkal, di nekk ci seen i activité saa su ne, muy nekk ci seen activité. Gis nga mbir mi doo xëy rek ne saraax ci mbir mi. Te it li nga wax Da cee am solo. Gis nga booy yi, ku ci teewut, maanaam di nga dem ci élection yi te doo ci am dara, sa der yàqu. Mooy lii Amadou Ba commencé di def, di jënd ay nit, ñëpp dañuy jot ni yow boo fi frustré woo rek, dañ laa jox xaalis nga def sa liste bopp. Ndax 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 nam kon loolu daf lim lay, maanaam lim lay yàqal moo ëpp fuuf lim lay jëriñ. It dootuñ am confiance ci yow, te dafa, maanaam dafa jëkkut ci jamono bi ñu toll ni ñu gënee nekk ci situation boo xamante ni gis nga képp koo xamante ni jàppoon nga ci xeex gi, mottali mbir mi rek moo la war, mottali ko moo la war. Mais nekkuñ ci moment boo xamante ni nit daaw naan dama war a dem fee ndax ma représenté. Gis nga réew mi am ñi fi nekk, li leen war ci réew mi, côté gune, secteur gune ñu ngi koy def. Kon wax dëgg Yàlla dara manqué wu fi ci côté goo xamante ni dañ leen a war a taxawu, ñu war a taxawu ci réew mi te taxawuñ leen ko ba nit war a xëccu ni wan nii fi mu toll nii dama war a.
Waa Abdoulaye Touré bu xooloon ci kii mooy waa jooju doon yor drapeau Sénégal bi ci kaw cortège Sonko bi, dañ doon wax naan dafa am dépression ak yooyu. Mooy fàtte tur bi. Kooku bi mu fajoo ba génn, dégg nga waxi dof yi mu doon commencé doon wax. Commencé mer di kaas, di saaga, di daggi saaga. Ay gis nga moom dafa dañ ko teel a conseillé wala boobu mu conseillé boobu teel a dëppaat ñëw ba teel a duggaat ci biir raa gi balaa dara xew. Waaye mais man boo gisee ay Pape yooyu may bàyyi ñu dem. Li wolof naan tere tere mu te bàyyil mu gis moo ci nekk. Gis naa nag Abdou Karim Gueye moom itam mu ngay aalu rek, nee na moom fi mu toll dafa tàllal loxo Sénégalais yi pour ñu cotiser ko 15 millions quoi ci Facebook ba. Waaye seetlu de boo seetaanee commentaire da ngay réew bëgg a dee. Waaw, c'est que man daal xaw ma ku leen di conseil, waaye daal desal na yow ci àdduna de. Abdou Karim Gueye xurum xaq léegi boo ko laajee moom lan mooy métier mu liggéey lu dul wër plateau di mbel di wax.
Di ñaax suñu bopp, di leen ñaax rek ci élection yi nga xam ne moom lañ jëm, di ñaan samprom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, ñu fekke ko tëtal ko. Waaye di wax ne lépp lu ñu élection présidentielle yi jaraloon, lu ko raw nañu ko jaral législative yi. Lu ci waaye doon lum jaraloon nit rek présidentielle, lum kenn ku ne lum la jaraloon rek, bu la jaraloon benn bii na la ko jaral 10, bu la jaraloon 10 bii na la ko jaral 100. Ndax bii kat mooy tax ñu gañe réew mi, waaye mooy taxit ñu mën a doxal, mooy taxit li ñu bëgg ci réew mi ñu mën koo doxal. Gis ngeen li fi jote jaar. Président lépp lu yóbbu assemblée ci luy jëriñ askan wi, ñu lànk ne duñ ko wote ba tax ñu tas assemblée bi. Kon defe naa ne ñooñu képp ku leen di sànnil carte wala kuy xalaat di leen sànnil carte, yaakaar naa ne ku la gën a bañ Sénégal gisuma ko. Ñoom moom ku leen mboolem ñi nga xam ne tey dañuy wax ne dañuy opposé lu, dama ne ànd ak ñoom, ku ànd ak ñoom sàcc nga, benn sàcc nga. Ku ànd ak ñoom bëgguloo réew mi, bëgguloo Sénégal, bëgguloo askan wi, bëgguloo réew mi jëm kanam. Loolu mooy li wér. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg réew mi, nekk d'origine sénégalais, parce que réew moom ku ko bëggul rek yaa boole sa bopp ci réew mi. Man jàpp naa ne Sénégal moom ku ko bëggul rek doo sénégalais, nekkuloo pur pur sénégalais. Waaye ku nekk d'origine sénégalais, yaakaar naa doo bañ Sénégal. Su ko defee kon ñoom nañu xam ne réew mi amatul ci ñoom soxla, askan wi amul ci ñoom soxla. Loolu nag nañ fexe ba won leen ko ci élection législative yi bañ xam seen bopp nag. Comme won nañ leen seen bopp ba taay ñu dëgër bopp bii moom, nañ fexe ba ci la ñuy xamee seen bopp ba faaw toog nag dem jaamu ci Yàlla, ndax loolu mooy li leen war. Kon lii daal mooy li nga xam ne moom la ñuy soññi patriotes yi, préparer leen, waajal leen ko, xam ne yëf yi ñëw na kat incha Allah, parce que délai bi gàtt na. Kon lépp lu ci nit man rek ci waajal ko, préparer ko ba dara bañ la bett, nga mën ko def. Ku kenn ku ci ne foo mën a nekk, lum la jaraloon rek ca présidentielle la bii na la ko jaral. Ndax kat gañe guñ de, gañe guñ, ndax gañe balaa nga koy def da ngay jël institution yi yëpp teg ko ci sa loxo, teg ci sa loxo. Te ku ne xam ne assemblée moom boo ko téyewul rek mënaguloo gouverner. Il faut que nga téye ko. Tey téye bi sax bu mu doon gañe yu ndaw, gañe boo xam ne mosta am. 150 députés yooyu ñuy wax, nañu fexe ba buñ ko manqué, bu ëppul itam buñ ko manqué. Ñoom daal buñ amee cinq députés sax bari na, cinq députés, parce que député ñoom seen député yoo xam ne la leen tax di hutum député Mooy xasteeka gàllankoor réew mi, fexe ba indil ñi fi nekk jafe-jafe, fexe ba indil jafe-jafe réew mi, fexe ba lépp loo xam ne luy jëriñ réew mi la ñu gàllankoor ko. Yooyu député defe naa ne cinq sax bëri na ci. Yaakaar naa ne suñ mënoon a am zéro, fexe ba duñu am benn député sax mu gën. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah.